Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gi di guddik juróomeel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na guddik juróomeel gi ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng alam nashrah ba saaru jeex ñetti yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon. Ku def loolu mel na ne ku xaj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon. Te it dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xarafu ci ne dees na ci bind ñaari malaayika yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba di dellusi ca déwén sa. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faaw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xew ba kero bis pénc. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko nan ko nam ko taamoo, te mu nangul nu ko, te fulal nu ko, te làqal ñu ko fu yàq yëgul. Barke Cheikhul Khadim.